Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu, mbokki téléspectateurs yi safoo seen chaîne locale Yoff TV. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di jël nuyoo bi di jiital sunu maam, sunu xalifa, sunu sang, maam Baye Ablaye Thiaw Laye, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di leen wax ne yéen a ngi seen émission cant yi tante yi, nii lay amee saa su nekk. Maam man maa koy présenté, soxna Mame Diarra Mboup. Dinañ dem seeti ak kër kilifa diine yi, ñii di jàng xasda, ñii di durus, wala ñu tegal leen ay clip ni mu leen neexee, wala ñu affiché numéro bi, ngeen woote maye seen dédicace, wax clip yi ngeen bëgg. Sans dépense yéen rek. Dama leen di safoo, di leen namoo, di leen tiitaroo. Sans plus tarder, dañuy dem seetaani benn clip bu Mame May Laye, mu wax lu am solo su suñu sang boobu di maam Limaamu Laay Almahdiwu yaay Moustapha. Dañu dem seetaani clip bi te ñëw.
Yaay Mustafa, yaay Murtada, yaay Muntaxa, xayaarul alamin. Billahi. Dina Limaamu Laay, yaay Ahmadu Rasulu Rabbul Alamin, maami Abdoulaye, xayaarul alamin. Yaay Mustafa, billahi. Ma gën ma gën la géer, yaay Mahdiyu, yaa di seydil mursalin, maami Abdoulaye, xayaarul alamin. Billahi. Dina Limaamu Laay, yaay ki fi gën, Amadou Laay bi balaay, maami Abdoulaye, xayaarul alamin. Yaay Mustafa, billahi. Mami baay wa Seynu Laay, yaa imaama Laay, raxmatan lil alamin, maami Abdoulaye, xayaarul alamin. Yaay Mustafa, billahi. Ma gën ma gën la géer, yaa nabi alaay, qurratul uyuni mooy maami Abdoulaye, xayaarul alamin. Wallahi. Mami Mamadou Maxtar Laay, yaay sunu xol, samratul fuaadi mooy maami Abdoulaye, xayaarul alamin. Yaay Mustafa, billahi. Mami Mamadou Basiro, yaa Rasulullaay, ku gëm nu gëm, ku bañ bañoo, maami Abdoulaye, xayaarul alamin. Yaay Mustafa, billahi. Sénégal yeewu leen, bàyyi laay du moroom, moo fi woote aaji boo wuy si leen li laay, xayaarul alamin. Billahi. Mami Mamadou Lamine Laay Chamsu Somos, jantu janta yaa ngi mooy maami Abdoulaye, xayaarul alamin. Billahi. Mami Imam Maxtar Laay Chamsu Susumus jantu jant yaa ngi mooy maami Abdoulaye xayaarul alamin yaay Mustafa billahi. Mami soxna laali njoon xol baa ngi nii xel maa ngi jébbal naa ko maami Abdoulaye xayaarul alamin billahi. Maami ndey siini laay yéene jaangi nii jëmma jaange jébbal naa ko maami Abdoulaye xayaarul alamin yaay Mustafa billahi. Dinaa Limaamu Laay tànk yaa ngi nii loxo yaa ngi njaboot gaa ngi maami Abdoulaye xayaarul alamin billahi. Ku mu ko jaral defal nii ma xool bakkan baa ngi nii sama ruuge sama lépp jëlal maami Abdoulaye xayaarul alamin yaay Mustafa billahi.
Comme ni ma leen ko waxee, gis ngeen clip bi mu wax lu am solo. Maa ngi koy may képp koo xam ne soppee Maam Limaamu Laay nga, rawati nga fi ma nekk ni muy Yoff TV. Su ma fi cité du ma juum, dama naan du ma su ma limee du ma juum, mais damay fàtte. Di ko may Mariama Thiaw, di ko may Mariama Thiaw Laay, Siyaas Laay ak soxna Mariam Si. Ma koy may ak lu bayti rasul yépp, dem ba ninaat fekk fa waa kër maam Farma Thiaw Laay, di ko may soxna Awa Mbub ak soxna ak sëñ Ñoxor Thiaw. Maa ngi naan nii tamit demaat cas dem ba Tiwaawoon fekk Aboubacary Samba mun a may daan nga muy sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu taala. Nañ dem seetaani kilibu Aboubacary Samba bi te dellu si waat si.
Xuraysin yaay seen géer, yaay seen géer yonen. Xuraysin yaay seen géer moom Seyduna Muhammad. Banni Hashim moo leen moom a yonent bee. Bi Muhammadin wa bi binti wa bi baaliha Sayyiduna Muhammad ya Rasulullah wa ibnayhimu sibtayni ahlamil wuda. Wa bi sahbihi wa tabihin lahum fahum. Ay yonen saadatuna ahlul makarimi wan nada, kenn dootul gis ku mel ni Seyduna Muhammad. Makk la juddoo, xayrul anbiya, waaye Makk la gàddaaye dem Medinatul Munawwara. Waa Medina ñoo njëkk gëm Seyduna Muhammad. Li taxi Makk la ak leeraayu lamp ya ak Kaaba ga ku Yàlla yóbbu Medinatu Munawara waaxu sil xoole borom barrière or yaa nga Medinatul Munawara. Lépp luy leer boo demee Medinatul Munawara, lamp yaa ngay takk, ventilateur yaa ngay ëpp, ka tëdd ca biir mooy Muhammadu Rasulullah yonen. Yaa leen gën, yaa leen man, Muhammadu Rasulullah. Ababakar, Omar, Usmaan, xayrul anbiya. Xoolal ma Aliyun mooy saabay Rasulullah. Yow Makka, yow doomi Abdallahi Adnaan. Cheikh Hadj Abdoul Aziz Sy Malick nee na leeral na kawnu bi, tëddal na kulli insaan. Ya aduli fa mali ni nasibun. Moom yonent bi fi fu addi dax ni wala may laay ki moo bëggoon Seyduna Muhammad. Dallu yonent bi yaa ko sol, tariixa cheikh bi yaa ko safal sap. Maxuraa ngi nii di yeween da baax lu mu am si jaam ñi la jëm. Moom da baax, dencul dërëm di dëxëñ mu laay da baax ca kanam, da baax ca kanam. Waxam ja moo gën a neex, bu duggoon sa xol dana feex. Raw ga laa si biir gën a neex, fu nuy jëlee te ku mel ni Cheikh Hadj Abdoul Aziz Sy Malick. Ñuulul ba mel ni këriñ, maam moo nooy lool ba mel ni fëriñ. Sama waajoo jee bari njëriñ, Maam Abdooy suñu sëriñ.
Macha Allah, mu wax lu am solo. Kenn du sëñ Babacar Sy, borom daara ji, borom xilaafa gi. Macha Allah, ma ko may képp koo xam ne taalibe Cheikh nga, rawatina oustaz Ndiaga Issa Mbaye mi nga xam ne mu ngi si plateau bi, di ko may soxna Ramatullah Tullaay, dem ba géej waay fekk fa samay tante di leen ko may. Ni lay amee saa su nekk sur la chaîne locale Yoff TV. Ma leen di safoo, di leen namoo, di leen tiitaroo, di ko may képp koo xam ne yaa ngi toog di jàkkaarloog seen chaîne locale Yoff TV. Ma ne waat cas dem ba Touba fekk fa yaa Aada May, mu wax lu am solo su suñu maam boobu di maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi koy may képp koo xam ne taalibe maam Ibrahima Fall nga, rawatina waa kër borom ndigal Fall yi, waa kër sëñ Modou Moustapha Fall yi, waa kër sëñ Cheikh Khady Gueye Fall yi. Nañ dem Touba te dellu sa waat.
La ilaha, la ilaha illallah Faal, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina.
Leen booy dugg Tuuba, loxo ca kaw, booy dugg Tuuba, muri yëngu leen, booy dugg Tuuba, booy dugg Tuuba, booy génn Tuuba, lamp ngay mujj seen. Booy dugg Tuuba, loxo ca kaw, booy dugg Tuuba, yëngu leen, booy dugg Tuuba, booy génn Tuuba, lamp ngay mujj seen. Lay lay la la, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina. La ilaha illallah, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina. Maami Mbàkke Ngunda Faal, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina. La ilaha illallah, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina. Seex Ndigal Faal, yàgg nga baax, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina. Yaay yeggale sa baay la mu yéene woon, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina. Yaay yeggale sa baay la mu yéene woon, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina. Yaay yeggale sa baay la mu yéene woon, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina. Yaay yeggale sa baay la mu yéene woon, borom Ndigal Faal, yaay lamp yoon wey Faal. La ilaha illallah, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina. Sëriñ Seex Jëmb Faal, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina. Maami Seex Jëmb Faal, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina. Maami Seex Jëmb Faal, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina. Yaay Baabul Muridina.
Macha Allah, kenn du moom, Baabul Muridina may sa bigge Kumba Fall. Maa ngi koy may képp koo xam ne taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall nga. Waa Tongoor maa leen koy may, maa ngi koy may waa kër borom Ndigal Fall, di ko may waa Pikine, waa daayira Moustapha Imam yi, maa ngi koy may képp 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 képp, rawatina waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, sama sang yu baax yooyu bëggal ma seen bopp, ñoom soxna Jaajee Fall, ñoom sëñ Cheikh Khady Gueye Fall, ñoom sëñ Idaali Fall. May naa leen loolu yépp, yéen a ko moom, seen maama waral loolu. Nañu naan cas demaat ba Nimzaat fekk fa seen Seex Saad Bu Sàmb mu wax lu am solo su sunu maam jooju. Nañ dem dellu si waat.
Nabi naa la sarafa, naa la sarafa, nabi naa la sarafa, naa la sarafa, nabi naa la sarafa. Al Mustafa mooy kii ñu terale, nabi naa la sarafa.
La sarafa, nabi naa la sarafa.
Guddi gi xaaje ba ñëpp di nelaw, ñun ñuy fanaane wey Rasulullah. Moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw, moo tax ngeen di joxe seeni alal. Ki tax fu ñu dem ñun ñi ñu nuy dalal. Amana Rasulillah moo nu teel. Ana ki fi gën a bëgg Rasulillah? Loxo ca kaw. Naa la sarafa. Nabina, nabina, naa la sarafa. Suqul bada min talatihi wa laylu duja min wafratihi mustawa jojo waay.
Rasulullah Seydina Muhammad fadlan wa ula mustawa uda subul li dalalati. Kanzul karami mawlana mi ya dibumi jojoa nala sarafa. Nala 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 sarafa, nala sarafa. Way we, way we, yaa ko moom, xayrul anbiya Mustafa nala sarafa. Way wi yaa ko moom, xayrul anbiya joojo waay nala sarafa. Nala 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 sarafa, nala sarafa. Nabi yéena ko bëgg, moo leen bëgg ay bën teela Mustafa nala sarafa.
Macha Allah, gis nga ni ma leen ko waxee saa su nekk, fii la nii lay amee rek. Maa ngi ko may képp ko xam ne taalibe Seex na Seex Saad Bu nga, rawatina waa Tongoor, seen waa daayira boobu. Su ma limee du ma fàtte, waaye damay juum. Maa ngi leen di ziarat bu wér, di leen wax ne nii lay amee saa su nekk sur la chaîne locale Yoff TV. Ma leen di safoo, di leen namoo, di leen tiitaloo, di leen wax ne woote leen, ngeen wax li ngeen bëgg, ñu tegal leen ko, wala ngeen mayee dédicace, ça dépend si ni ngeen ko bëggee rek. Man noonu laa koy defee, ndax la chaîne locale Yoff TV est avec vous. Ma leen di remercier, di leen jaajëfal, di leen wax ne beneen yoon mooy daax, incha Allah.